Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di balu àq jëpp, di ndokkeel jullit yëpp rek ci xew-xew yu tedd yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, rawatina di weeru tabaski ak bis bi ci boppam di bis bu màgg ci lislaam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu bu baax Sëriñ Mbàkke Abdourahman ci jataay bi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma dana koy faral di ànd ak moom, muy émission gàggantiku. Tey jii ñu ñëwaat fii Daaru Salaam Ndaam ngir fas yéene indi ay bind yoo xam ne dañ ciy gàggantiku ci sunu wàllu diine, loo xam ne danañu dimbale fii, dimbale ñu tamit fa ñu jëm. Émission bi di am weer wu nekk ñaari yoon, muy le 9 ak le 23 ci weeru tubaab bu nekk. Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi di ci yónnee seeni laaj, léeg-léeg ñu joxe ay bind yoo xam ne bind fiq la yoo xam ne dana mën a jariñ taalibe bi ci waxtu wu nekk. Kon sëriñ bi, ñu jébbal la kàddu gi nga nuyoo bokki taalibe yi ak bokki jullit yi, ñu jublu ci laaj yi nga xam ne moo fi rot ngir di war cee gàggante ko.
Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ak ñun ci ëttu xam-xam bi. Ginnaaw bu ñu siyaaree, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nuyu bu baax sëriñ Afe mi nga xam ne moo jiite daayiratu Muxaddamatul Xidma ak mbokk yëpp, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci taxawaay. Noonu nga ko waxee, jamono ñu nekk bokk ci jamono ñu barkeel yi, ndax ñu ngi nekk ci al ashhurul xurum, weer yi nga xam ne suñu borom moo ko barkeel, waxoon ne bu ñëwee bu leen ci tooñ seen bopp, wala tazlimu fihinna anfusakum. Muy weer yoo xam ne lu ci waay doon def ci lu baax dañuy bëgg mu yokk ndax day fulu, luñ ci doon moytu ci safaan dañuy bëgg ñu yokk. Kon ñu ngi ci siyaare ñëpp, di ci ndokkeel ñëpp, di ci baal ñëpp ak tey sàkku ci ñoom ñu baal ñu.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne naka la ñuy séddalee ndawalu tabaski?
Ndawal tabaski bëgg nañ ko ca lekk. Sopp nañ ko loolu moom, maanaam bu ren ne xar bàyyi ko mu jaar la gën moom, mos ci dara bu néew néew. Bëgg nañ ku ca saraxe. Bëgg nañ ko ca maye. Maye ci ginnaaw buñ ko toggee wala maye ci bu ñorul, lu ci nekk baax na. Waaye nag bu ci jox ku dul ab jullit moom, ndax jaamu Yàlla la. Allahu muy koo xam ne daa ñëw fekk leen ngeen di lekk, wala muy sës ngóor ni ci sa kër di liggéey, sa safoor la wala sa employé daal la boo xam ne ci kër gi la nekk, tabaski fekk ko, kenn du ko tere. Waaye tibb ci di it ñu dul ay jullit dañ koy tere, ndax jaamu Yàlla. Su ko defee nag
Doonte ki nga xam ne du jullit, lu ngeen xaritoog lu ngeen dëkk-dëkk daal.
lu ngeen mën a seqee dëkk moom, parce que li jaamu Yàlla. Sañ ngaa rey sam xar nag ci sa xew, sa xew bopp, tibbal ko wala invité ko, waaye tabaski moom de du sedd ñooñu.
Loolu de mën naa bàyyi xel ci dëkkandoo yi ñi nga xam ne dañoo
Waaw, mën naa bàyyi xel moom. Bu fekkee nag
ndax da ngay gis ñu naan dëkkandoo bi dafa rafet, bu fekkee ne seen xew-xew ñëw na ñun dañ leen di tibbal, ñu nit bu suñ xew-xew ñëwee ñu tibbal.
ku ñëw daal fekk la ci kër ga moom doo ko tere, waaye nag tibbu den yit dañ koy tere bu dee tabaski. Ku ko bëgg a def mën nga wut sa meneen xar wala nga wut sa geneen dawal.
Ci kurut ab jullit. Waaw, waaye mi nga xam ne moom nga rey ngir tabaski moom waroo leen ci tibb.
Waaye xar mi nga xam ne tabaski moom bu fekkee ne bëgg ngaa rafetal te rafetal baax na, mën ngaa wut yàpp weneen togg ci ay ñam yit leen tere wuñ ko, waaye jëmmi yàpp tabaski moom dañuy tere nga di ko jox ko lu jullit.
Masha Allah.
Dégg nga, kon.
Sarxe ak maye.
Saraxe ak maye amul nag nu muy toll naa la saraxeel su na ñetti la ci am. Sarax ku aajo woo nga koy jox, da ngay yelwaan ak néew doole yelwaan, ñooñu mën nga leen sarax. Maye ki nga koy def aajo wu ko, waaye daa am jublu yu wute, kii bëgg rafetal sa taxal seen diggante la. Ñi ci ëpp léegi buñ toggee ba ne bu li ñu yàq yi ñu def, kenn ku ne yàkkal sa ña ngay dendal, xam nga ne tabaski na togg na, kon day mel ne loolu buntu maye la. Yooyu ñett yooyu bëgg nañ ko ci. Ci cosaan
Du dagan tamit jaay ci dara de xanaa wala moo xam.
ci cosaan moom denc ñu sa mos na ko tere, wax mos naa wax ne yàpp tabaski kenn denc lépp ñetti fan.
Loolu de moom xam naa mbokk ndaay yi xanaa buñ ko déggee.
Waaye booba daa am ay gan ñu ñëw Madina te néew doole, mu bañ nit ñi denc yàpp yi ñuy xiif. Waaye ginnaaw bi la wax ne comme neex dencal. Léegi si moom comme sëñ Abdoulaye ñoom yor nañ ay frigo yu mag, moom mën nañ ko defar ba kii sax daanaka li ci ëpp tuuti la ñuy jariñoo bis bu njëkk bi, li ci des ñu def ko ci ay mbuus yoo xam ne
Waaw, loolu de moom baax na moom.
dañ ci am Yàlla am ci yeneen am ngoog.
Waaw, nga xam ne moom ay fan daal. Waaw, Waaye kon daganul daal ci jullit bi mu jaayee ci dara, moo xam der bi la wala ndawal gi.
Waaw, moo tax dañuy wax sax ne la ki la ko feesal bu ko fay ci ndawal. Bul wax ne aaday feeskat mooy jël baat, mooy jël baat bi yoon, ndax ak fay la. Te am xam tabaski kenn ci fay kenn dara. Boo ko bëggee xaalis nga koy fay wala nga fay ko leneen, waaye bu mu doon jàpp bi deesu jaay der bi, dégg nga, deesu jaay dara lu ci bokk. Ba mu des nag kiñ ko sarax mbaa ñu may ko ko. Maanaam yow mi tabaski la ñuy wax loolu. Mais donc bu ñëwoon yalwaan, xam nga tabaski dong yi dañuy yem nañu yalwaan ba am yàpp bu bari, bu la neexee jaay ko ñoom. Yow mi may yàpp tabaski bu la neexee nga dem ci marché bi jaay ko. Yow mi may derub tabaski bu la neexee nga dem ci marché bi jaay ko. Waaye yow mi ko tabaskee nag la ñuy wax ne bu ko jaay. Yow da nga doon jaamu Yàlla ci xar mi, kon bu ci jaay dara, lépp Yàllaa ko moom.
Tànki goro yeeg tànki njëkke yeeg yooyu moom.
Yooyu buñ ci duggee ci buntu joxe ngir Yàlla gi mu baax. Mais bañ daal jàpp ko àq.
Jàpp ne force la daal.
Waaw, tànk bi moom goro ko ku ko lekk keneen dagan ci yow. Xolub jarbaat, xàllarey goro joxati yeeli maam. Yooyu noonu moom buñ jàppee ne àq la yoo xam ne ñoo ko war a moom, boobaa du dagan na, ndax li jaamu Yàlla. Waaye fekkee da ngaa jublu yow rek ne moo tax sax li gënoon bis yooyu bu leen jox yooyu, jox leen beneen côté. Maanaam bul jox goro bi fàllara ji ndax day jàpp ne moo ko moom. Waaye man koo tibbal ci ndawal bi li wane ne dama koy jox benn muy ku ñàkk ma koy sarax wala ñàkkut ma koy may. Ngir ne yàpp tabaski dañoo bokk ci may. Waaye nag yenn parti yi nga xam ne moom daa am ñu gëm ni ñoo ko moom, na nga xam ne di jaamu Yàlla la. Lii dañ ci jaamu Yàlla.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy atteb siyaaraat yi, maanaam yi nga xam ne dañ koy def ci bisu tabaski.
Waaw, xam nga yooyu baax la. Ndax bisu iid la. Bisu iid dañuy bëgg jullit ñi kenn ku ne wane ci mbégte. Xam nga dañuy listare sax bisu iid nit ki ñaawlu. Maanaam ki mën a am yére, dañuy wax ne bisu iid nga sol ci yére yu bees moo gën. Waaye man koo am nag dem wut ay sagar. Loolu maanaam xeeti ñàkki teggin la diggante jàmm ak borom. Bëgg bis boobu moom yooyu nag moo war rafetal diggante sa diggante sa borom la. Ci julli gi, saraxe gi, nangam bi. Waaye rafetal sa diggante sa morom jàmm nag mooy balante àq yi. Foofu nag li may bàyyiloo xel mbokk yi rek mooy nañ fexe ba mu doon dëgg. Waa xam nga léeg baal maa ko baal naa la, fekk yaa ngi ko dencal yoo xam ne yow yaa ngi ko ne baal naa la te baloo ko. Loolu wax lu wérul la. Moo tax yu mel noonu li ci gën lépp looy wax na du dëgg ci yow. Bis yooyu dikkee da occasion la. Saa boo jéggalee sa moroom jaam Yàlla mën na laa jéggal. Kon ñëpp fóot seeni xol, loo dencaloon sa mbokk nga di ko sànni. Waaw, am na solo kenn ku dem siyaare ji sa mbokk ngeen nemmi kon te fàttaliku li ngeen bokk. Bis ndax am na ci dëkk yoo xam ne bu dul loolu duñ mën a gisee ndax xëy na liggéey baag xat-xat ya. Waaye nag yooyu passé la boobaa ñi dend, ñi xamante, ñi seq ñëpp mën a dajewaat, kenn ku ne yeesal la nga seq ak sa mbokk. Loolu lu am solo la.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana wér ci nit ki, maanaam su fekkee ne teewul jullik it ànd ak imaam ngir ngànt wala leneen loo xam ne moo ko gaaroon ba tax julli jiwut it, tax kooku dana mën a rey tabaski te du ci sikk dara, du ci sikk?
Xam nga julli gi ndigal la, rend gi ndigal la. Ku mën a boole ñaar nag yëpp moo gën.
Dëgg la.
Koo xam ne lenn li nga am loolu ngay def. Masalan tey am na ñoo xam ne tabaski du sunna ci ñoom ndax mënuñ ko. Waaye teew day julli ji. Ilimaan sax boo mutoonu xar bu tey day dem jiite. Bu ko defee dañuy wax nit ñi xaar leen, bu imaam amoon xar ay 10 minutes ak ginnaaw bu ñu jullee xutba ngeen dem, bu ngeen demee doon rendi. Kon li mu ci man la def. Li gën nag mooy ku ko man nga dem teewe julli gi ñu rendi. Waaye koo xam ne da nga julli gi daa raw xëy na ngir ngànt wala sax da ngaa tayal julli ji woo, kooku sopp nañ nga julli sa kër ñaar rakk. Waaye nag kenn du rendi moom te ilimaan rendi bu waaye nag ki nga xam ne julli gi da ko raw moom mën naa ko julli ci këram, waaye boo day julli rek.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi maanaam mu rey am xaram, sebbirit yeeg daggit yee ci am, mu gas am pax ci yoon wi wala ci mbedd yi, wala mu fay tuur li nga xam ne moom la jëfandikoo ci mbedd mi, ndax dana dagan ci jullit bi?
Waaw, xam nga yooyu daa bokk ci lore taaxe. Naa faral di wax nit ñi ne ak taaxe moom ñun dañ ko bëgg waaye jiguñu. Ñun ay kaw kaw lañ naturellement. Ci kaw ga dund moo ñu arrangé. Taax yi daa jur yooyu noonu. Yooyu bu baree doo am noo koy def. Te kenn suñu ko sànni ci mbedd mi. Ndax mbedd mi ñëpp ko bokk. Bokk na ci yi gën a mat a moytu lore, surtout lor koo xam ne yëgoon lor ko. Te yooyu da koy waral. Dañuy wax sax nag boobu gasoon ci mbedd mi tey am pax. Léeg-léeg yu mel day am dañuy gas pax bàyyi noonu. Léeg-léeg ak gone daanu ci, gone bu ci daanu damm yaa ko damm. Bu ci nit faatu woon dee ji yow lañ koy laaj. Ndax dañuy jàpp ne yaa ko sabab. Ndax foo wërta gas fu ne boo fa gasee, lu fa loru rek bu fa xarum jàmbur daanu woon loru yaay fay xar. Yooyu ak rawatina leen nit jaar fa daanu fa ay yéreem yàqu. Xamu ku mu doon de.
Waaye gàddu nga ko àq.
Àq la.
Yooyu yëpp mën naa moytu. Jullit day fexe ba bu mu loru waaye bu mu lore. Laa darara wala dirar. Loolu nag ñu bari ci bis yooyu duñ ko bàyyi xel. Ñu ci bari nag li gën a doy waar sax dañuy den nag kër goo xam ne kër jàmbur gu àggut la wala pàkku jàmbur, seen lañ bon li lépp lañ koy sànni. Loolu tooñ gu rëy la. Ak jullit du tooñ. Islam noonu na az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Yooyu mën na bàyyi xel. Tooñ ay lënd ay lënd mi neen la yawmal qiyaama. Ki ngay tooñ mu yëg ko mu ñàkk ko yëg, soppaxandiku ci alal jàmbur ci anam goo xam ne gënut wala baaxul, loolu mën naa moytu. Xëy na nag maire yeeg dëkk yooyu war nañoo def góorgóorlu ñu itam ba yu mel noonu dimbale nit ñi, wut ay barab yoo xam ne wala ay poubelle yoo xam ne yu mel noonu bu amee ñu mën di ko ci sotti, ñoom ñu di ko jël di ko yóbbu àll boo xam ne mën nañ ko faa sànni kenn ci loolu. It bokk na ci li nga xam ne ku ne ci ab dëkk yilif waa dëkk ba war nga mën a jàppalante ñoom ci mel noonu. Ndax ñe am na ci ñoo xam ne ñàkk fuñ ko def mooy waral nag ñu tooñ, ñuy tooñ seen bopp mbaa ñu tooñ seen morom jàmm.
Daal moytoo sànni der yi ak kii ci mbedd bi moom baax na jullit bi moytu ko ndax àq yi, ndax amuk jaamu Yàlla ba noppi wala bu ko yoreel àq nit ki.
Gàddu ci àqu nit wóorul.
Jërëjëf mbokk bi dafay laaj bi xam naa mi ngi ñëw ci julli gi, maanaam lan mooy waxtu wi nga xam ne ci lañ war a julli julli it, julli tabaski?
Waaw, xam nga julli tabaski naafila la, mi ngi bokk ci sunna mu akkada yi. Waxtu bu naafila dagan mooy bu jant fenkee, maanaam 30 minutes ginnaaw bu jant fenkee rek baax na. Bis bi ñu koy julli su jant fenkee ñu teg ci 30 minutes, mën na ko yées sax léeg-léeg, foo la fa tàmbalee ba tisbaar. Bu tisbaar xasee jot moom te julli julli ga faat na. Moo tax bu doon korite wala yu mel noonu weer wi feeñ te yëguñ ko ba tisbaar, julli gi day faat, kenn dootu ko fay.
Jaratul julli.
Naka noonu tabaski it buñ juumoon jàpp bis boo xam ne day jàpp ne seenu mujj la war a feeñ, bañ ne tey la fukki fan, ñu yëg ne feeñoon na ci seenu bu njëkk ba te biñ ko yëg tisbaar jot na, kenn dootu julli. Kon loolu moo wax foofu muy waxtu diggante bi naafila dagan ba tisbaar jot.
Mu ne naka la ñuy jullee it?
Waaw, julli it ñaar rakka la yoo xam ne dañuy bëgg di ko def ci musalla, maanaam barab bu yaatu boo xam ne ñëpp dañ fay xaj. Xëy na àdduna kii, waaye li gënoon ci dëkk yi mag yi fi ne benn jullikaay wala jullikaay yu néew ñëpp di fa daje, ndax day mel ne mbooloo mu bari mi la ñuy soxla. Moo tax ñu ci xeeb jàkka yi. Moo tax nag fi ne jullikaay bi it des ko tabax, maanaam fi ne bu ñu ko naree tabax dem julli ci jumaa jàkk gën. Am na fi barab yoo xam ne fi ne fa ñuy jullee jumaa jàkk gën a yaatu. Jublu gi dëgg-dëgg mooy mu yaatu ba nga xam ne ñëpp dañ fay xej. Kon soxlu ñu ko tabax, nañ wut rek bayal bu yaatu bu dikkee ñëpp mën a teew. Suñ ko mënta am nag mën nañu jullee ci jumaa ji, bu dee tawit mën nañu jullee ci jumaa ji. Waaye loolu mooy cosaan ci julli gi. Su ko defee bayaalu yaatu yooyu ñëpp daje fa ñu mën koo joxe. Su ko defee moom julli gi ñaar rakkaa rek la yoo xam ne ilimaan bu dikkee dañoo bëgg bis boobu it bisu bu ñuy kàbbar Yàlla, bu ñuy bàkk Yàlla. Képp kuy génn sa kër nay wax allahu akbar, waxandoo ak yéen nag santaane wuñ ko. Ñoo ni day am kuy dëbbee ñu topp ci aw, loolu kenn santaane wuñ noonu. Loolu mook labbayka yi wax ci Màkka nañ ko ñuy bàyyi xel. Dañoo bëgg nit ñi di ko def par kenn. Sunna mooy du ñàggee ni kenn yi dëbbee ñëpp am nañu aw. Day bëgg kenn ku ne di ko waxal boppam allahu akbar allahu akbar bu ñu dikkee ci jàkka ji noonu.
Kon daal li nga gis imaam génn ñu dar ko naan di wax allahu akbar gënul,
Waaw, yooyu moom gën taamuwuñ ko noonu de. Dañoo bëgg kenn ku ne di ko wax.
di ko waxal sa bopp di dem.
Waaw, booy dem yow di julli ji dee ko wax ndànk, nga di ko dégg di tudd Yàlla ba àgg. Bu àggee it jàkka ja mën ngaa wéy di ko wax ba ilimaan ñëw. Bu ñëwee ñëpp bàyyi déglu ko. Ci biir xutba bi saa yoo waxee allahu akbar yow ànd la ak moom, waaye da nga koy yelu yow. Bu noppee reen ñu xar ñu dem. Bu dikkee nag kon day kàbbar juróom-ñaari kàbbar door tàmbali jàng. Kàbbaru armal tekki yeneen juróom-benn. Bu jógee kàbbar juróomi kàbbar ak kàbbaru jóg mu juróom-benn mu door jàng.
Muy juróom benn.
Kàbbar yooyu benn bu ñu nekk sunna mu akkada la. Ku bàyyi woon benn da ngay sujjóot xabla salaam
Boo ci bàyyee benn da ngay sujjóot xabla salaam,
rek, boo ci bàyyi sujjóot xabla salaam. Boo ko fàtte woon ba tàmbali jàng nga ilimaan bu saa yoo ko fàttali ko daa war a dëpp.
da ngaa war a dëpp kàbbaraat doog a jàngat.
Waaw, kàbbaraat kàbbar yi door a baamu njàng mi, bu noppee sujjóot ba'da salaam. Sañ na leen nit nag àggaleeg njàng mi door a kàbbar kàbbar yi. Boobaa ngëneelul jiital kàbbar moo koy raw, waaye du sujjóot. Masal tey ki tàmbali jàng fàtte woon ne daa war a kàbbar ba noppi, mu continué njàng ba njàng mi àgg, mu wax mu kàbbar kàbbar yi door rukkoo, kooku moom dara waru ko. Waaye nag ngëneelul jiital kàbbar yi ci njàng mi raw na ko.
Boo xasee rukkoo ba noppi rek ba siggi faat na.
Boo xasee rukkoo faat na, da ngay sujjóot, da nga koy sujjóot xabla salaam.
Ki nga xam ne maanaa dafa topp ci ginnaaw imaam ay kàbbar raw ko, naka lay def moom?
Maanaam bu dee masbuq nga xam daa ñëw fekk ilimaan kàbbar ba tàmbali jàng, wala boog mu fekke ci yenn, day ànd ak ilimaan yi mu fekke.
Waaw waaw.
Bu ilimaan noppee ba tàmbali jàng mu dabaatal yi ko rawoon moom.
Moom maa moom ci boppam.
Maam, waaye da ko yelu nag moom boobaa. Waaw, boobaa day yelu ba àggale ay kabaru àggal mu door déglu.
Waaw, maa moom bi nga xam ne dafa ñëw fekk imaam raw ko benn rakka, wala mu fekk daal rakka yi jeex, mu fekk ñuy taaye wala dara, wala mu fekk ñu sëlmal, naka lay nan lay def?
Waaw, li ñu waxoon sànq ne ki waxoon ne julli gi da koo raw wala julli jiwut, xam nga julli gi sunna la, waaye bu dee ci mbooloo ma lay nekk sunna, waaye bu dee yow kenn dañ koo sopp, kooku moom kenn mu julli sopp na. Bu fekkee nag daa ànd ak imam benn rakka moom, bu imam sëlmalee day jug àggale, ndax kooku fekk na julli gi. Imam sëlmalee day jug àggale fay rakka bu njëkk bi, ndax rakka bu ñaareel lay ànd ak ilimaan, kon bu jógee day fay bu njëkk bi. Bu kabaree kabaru jóg bi day kabaraat yeneen juróom benn ngir door tàmbali jàng. Bu noppee kon daal di ànd déglu ilimaan.
Kii mu ne lan mooy àtteb déglu xutba?
Déglu xutba dañ koo sopp. Dañoo sopp bu ilimaan dee xutba ñu déglu. Loolu la wutee xutba àjjuma. Xutba àjjuma moom déglu ko ab sart la, ci julli gi la bokk. Dafa xaraam ñuy xutba ngay wax. Bu dee it nag sopp nañ nga déglu ko. Waaye nag li mat a moytu mooy jàpp ne luñ sopp rek la, kon man ñuy xutba naa dem. Man ngaa dem sa kër ak rendi sam xar fekk ilimaan noppeeku, su waa amoo tabaski. Jënd nga mu xar, mën naa am lu cher nga ko jënde, waaye amoo yoolu tabaski. Loolu mën naa moytu. Kon teew te it nag ilimaan li muy wax man naa am na njariñ, ko déglu ko jariñu ci. Boo noppee dem dundal sa sunna moo gën nag. Waaye léeg-léeg nga xam dañuy jàkkate buñ sëlmale rek duñ déglu ilimaan. Foofu it baax na ilimaan yi it xam ne tabaski dafa nekk di wax xutba yu gudd jëru ko. Bu yàggee kenn dootul déglu.
Gars yi dañu bëgg a rendi.
Mooy jurit nit ñi dafa àq dem. Kon wax lu gàtt lu yam lu amal njariñ nit ñi baax na ci xel. Bu ci des it di bàyyi xel lu amal njariñ. Gis nga doomu aadama saa boo koy wax lu ko amal njariñ mu déglu la. Waaye su jàppee ni ngay wax amulu ko njariñ wala na nga koy waxee amulu ko njariñ, moo waral benn dul déglu, day jóg dem ba bu teewee teewlu. Dañuy teew na ci yeneen yoo xam ne yi moom buñ noppoon ne lu mu la wax duñ ko xam. Yooyu nag ilimaan yi ñoo ci war a dimbali nit ñi. Di wax ju tënku ju leer yoo xam ne ku ci nekk boo jógee mën caa jariñ.
Jërëjëf, xam naa lii mooy suñu laaj bu mujj, maanaam xikma tabaski daal, maanaam nga labiré ci nit ñi njariñ li ak nuñ ko war a gën a bàyyee xel.
Waaw, xam nga nit ñi dañoo war a bàyyi xel ne sunu borom ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane. Dañ ciy dundal sunna maam Ibrahima alayhi salaam. Mu cosaan li maam Ibrahima alayhi salaam la Yàlla santoon mu rendi doomam gi di ko nattu. Ba mu gisee ne kii kat gëm Yàlla am àgg na ci loolu, doom ja nangu mu nangu. Yàlla teral leen jële ab gàtt aljanna. Sunna soosu ne lañ digal yonent alayhi salaam mu di ko dundal. Wax ko ne ko salli li rabbika wanhar. Kon ki koy def mi ngi jaamu Yàlla. Waaye li ma ta bàyyi xel foofu see blaat te mat ko bàyyi xel li wax mooy nit ñi nga xam ne du ak aada waaye ibaada la. Bari na ibaada la, ñu bari ci noonu.
Tabaski du aada waaye ibaada la, maanaam du jaamu Yàlla daal waaye du aada.
Waaw, du aada ju ñuy topp. Dañoo fekk yu bari yoo xam ne ibaada la ñu soppi ko aada. Aj Màkka mi ngi ci, tabaski mi ngi. Ñu bari ci ñu koy def warul leen, niñ koy defee it jaaduwul. Gàddu ci loo xam ne yoon tegu la ko. Maanaam bu ñu lay nettali xese yi ci am da ngay mos naa cee dégg ci barab boo xam ne nit koo xam day ñëw ci barab ne mel na mbokk nañ ma yóbbu hôpital dama wéradi.
Waaw, bari na ay jafe-jafe lool, ay jafe-jafe lool de.
Loolu mbokk maa ma ko nettali. Nee na ma yóbbu ko hôpital, ñu seet ko daal ay jox nañ ko daal xaw ma ay kii ay tàngoor ak ay paracetamol xew yooyu daal.
Ay paracetamol wala ay Efrel gaag yooyu.
Naa nag mën ngaa dem, mu ne déet nañ ma téye, nañ ma téye daal. Parce que mu nee na ma xam ne xam naa ñàkkut, ma ne ko nañ ko wutal nekk mu téye ko. Dañ ko téye ci suba sa soxnaam daal di ñëw daal ne ko, mu ne ko dama wér bu ñu indi hôpital. Mu ne ko waa tabaski gi nag, mu ne ko yow ñaan Yàlla ma bañ a génn, waaye su ma génnee man maa ngi wopp nekk hôpital nga ma ko wax tabaski. Maanaam xam ne bu jaralee nit yóbbu ko hôpital ngir mucc ci coono yooyu mooy nekkatul jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, loo xam ne nit dañ la ne boo ko manee te gis nga man-man bi it boo ko ci xoolee ñi man bari fi ne ñi ñu ko sant bariwul, ñi ko sant bariwul noonu, waaye dañ ko soppi aada yoo xam ne am na ci ñoo xam ne xar mu weex moom i béjjën mu duuf la ñuy bëgg, ñaari benn bu ci yooyu nag dañ ko ci sopp. Dëgg la, sopp nañ mu weex, sopp nañ muy xar, sopp nañ muy béjjën, waaye nekkul ci sart. Loolu taxoon na fi ne
Xarum laadum kon léeg-léeg mu gën a rëy sax te at yi du mat yooyu.
mu ngoog. Waaw, loolu it mën na bàyyi xel. Ñu bàyyi xel ne léeg-léeg am na ci saxaaba yi ridwanullaahi alayhim daanañ xëy tabaski war leen ñu bañ a tabaski. Am na ci ñoom yaakaar naa Ibnu Abbas la woon, mos naa yónnee bisu tabaski am ko jox ñaar dërëm ne ko dama jël ma ndawal, te koo dajeel ne ko tabaski Ibnu Abbas a ngi nii, xam naa ne day su tabaski ndawal, Waaye boobu mi ngi bëgg, booba nit ñi dañoo àgg ci jàppe ko loo xam ne génne nañ ko ci cadre diine. Su boobaa nag day mat a bàyyi xel, ndax ñàkk alal ju dul jeex, daj ci dul jeex, ba noppi gàddu ci bàkkaar. Loolu islam bi
Rawatina yi ñu togg jullit bi, surtout xotti ak yooyu rek nga xam ne moom borom kër bi da ci daj lu nekk.
Waaw, moom dañ ko génn ci cadre bi mu doon, ndax mën na am njariñ loolu nag, ndax xam nga lii mu wax léegi ne suñ mbusoo bi yi nga xam ne yor nañ ay consulateur yu mag fi ne bu ñu defaree gàtt bi it baax na ci ñoom, ndax mën na leen téye dépense ay fan.
Waaw.
Kon foofu dama lor ne ko ci. Am nga tuyaa ba am nga Yàlla ba noppi nag jariñu jariñu. Waaye nag buñ la ci ràngee loo xam ne da ngay ñaan Yàlla bu mu ñëw ba bu mu la fekk. Loolu day am léeg-léeg. Sama dégg soxna soo xam ne nii daa am mbokkam mu toll fenn, nga xam ne bañ ko waxee daa tiit. Nee ba àgg ci sa mbokk mi toll na fenn di am yaakaar moom dama xam ne ba mu juddoo la ñaan Yàlla mu màgg ba am doom, mu am doom yow ngay tiit, ndax yoo ci gàll sa bopp te Yàlla tegu la ko, nga xam ne boo soñoon mu yàqu. Kooku buñ ko bettee ne ko ëmb ba yàqu na day bég, nga ne bu ko ci làmmiñ it bu day jooyee jooyee day jinni lay doon, ndax am na yu ko ci gàddu yu mu ci gàddu woon yoo xam ne bu juddu woon mu am problème. Yooyu nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel lii ak jaamu Yàlla nañu fexe ba yamale ko fu mu yem, ku ko mën def ko, ñiy wëreel di ko laaj fu nañu dugg fa.
Jërëjëf.
Waaw, loolu Yàlla sant leen ku ko mën wàcc na, waaye faw bu tabaski te amagum nga xam ne fii ne bu weeru teroo rek jàmm yëpp mooy am nga xaram amagoo xar, mbokk yi amul solo.
Barakallah fik.
Nañ ko dugal fi mu doon, noppalu noppal ñi àndal. Waaw, loolu moom lay bàyyi la xel ñëpp, ñaan Yàlla it ñu àgg ca jàmm, luñ ci def ñaan ko Yàlla nangul.
Amiin.
Fàttali mbokk yi ne yonent Yàlla moom alayhi salaam noonu na bu weeru tabaski teroo ku nam ma tabaski, loolu bokk na ci xadis li ñuy sukkandiku ba du farata, ku ci nam ma tabaski bul laal kawar, bul laal ay wey.
Bu weer wi teroo.
Waaw, bu weer xasee teru juróom-ñeent ba bëggee tabaski ba noppi ba ren di xar mi, bu fi dagg kawar genn, bu fi lewi ko. Loolu sunna suñu islam. Soo demee nag ba julli ba ñëw bañ ren di xar mi nga door sañu def ñu bëgg.
Masha Allah.
Juróom-ñeenti fan yëpp bëgg nañ ko leen woor. Wax na ci it nag mbuuso bi nga xam ne day fekk bu ko waree moom macha allah buy waree day fekk boobu moom yëpp.
Juróom-ñeenti fan yi tabaski yëpp.
Waaw, rawatina ñaar yi mujj yi, juróom-ñetteel juróom-ñeent, waaye yëpp juróom-ñeent yëpp lañ bëgg ko leen woor.
Waaw.
Waaw, dañuy wax ne bëccëg yooyu moo gën ci at mi, maanaam fukki fan yi mujj ci Ramadan ay guddeem moo gën ci at mi, waaye fukki bëccëg yi tabaski ñoo gën ci at mi.
Masha Allah.
Am na xarit bi nga xam ne kenn defalu Yàlla lu gën daf lu baax ci bëccëg yooyu.
Daal xam naa ñuy dàkk yow ma arafa bi kon mu boole ci juróom-ñeent yëpp
Waaw, bokk na ci loolu. Waaw, juróom-ñeent fan yëpp lañu war a boole moo gën.
ak am ñuy woor bisu tabaski gi ba war ray xar.
Am na ci saxaaba yoo xam ne dañ daan génn ci bisi yooyu dem ci marché di kabbar di bàkk Yàlla, dañoo bëgg ci def yooyu.
Masha Allah.
Kon mat bàyyi xel la fukki fan ci jiitu tabaski.
Jërëjëf, kon ñu bàyyi la nga tàggoo kon.
Jërëjëf sëñ Blaat, ñu ngi dellu di leen sant leen gërëm di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq yëpp, Yàlla àggale ñu ci ba ñu weesu ko te liñ ci santaane mu may ñu mën koo def, mu nangul ñu jëf yi, ñaa sàmmal ñu suñu kilifa yi Cheikh Mouhamadou Mountakha mbokkam yëpp, sàmm lislaam bi, sàmm diine ji, sàmm réew mi ak ñi ko dëkkee.
Allahumma amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp, suñu borom yàggal fi Cheikh Mamadul Muntaxa ak mboolem kilifa yi diine yi, te defal ñu tawfeex weeru tedd bi ñu nekk ak bis bi ñu jublu ñu àgg ci ak jàmm te teewe ko déwén, te suñu borom jàppandal mbir yëpp ci wér gi ak ci poos yi ak lépp loo xam ne rek mooy tax mu jag. Kon mbokk yi, gis ngeen bind yi lañu indi woon di ci gàggantiku ci seen émission gàggantiku bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal ci weer wu nekk ñaari yoon, di ko jaarale ci chaîne bi di MKTV ak GMT TV ci YouTube bi, wala ngeen seet ko ci Facebook ak fu nekk rek ci support yi nga xam ne ci wàllu jumtuwaay yi nekk ci biir support yi da ngeen ko ci mën a topp ak fu ngeen mën a nekk ci àddina bi. Ni ki noonu tamit fu ngeen mën a nekk it, bu leen neexee ngeen yónnee ay laaj ci WhatsApp ci numéro bi di 78 689 28 28, 78 689 28 28. Kon ñi ngi gërëm bu baax sëñ Abdou Khadir Bousso mi réalisé émission bi ak bokkam yi nga xam ne ñoom la àndal ñuy yor caméra yi di Serigne Cheikh Diop ak Serigne Bàcc Ba. Di gërëm tamit téléspectateurs yi ñu doon topp yépp, ñi nga xam ne ñooy bind ay message ak ñi nga xam ne ñooy yónnee di ñaanal sëriñ bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm.